Mi ngi xewee ca Pikine, plus précisément ca benn quartier bu nekk ca marché Savanel. Muy ab waay boo xamante ni dafa amee feebar bii di coronavirus, am ci at lu tolloog 39 ans, daal di ñëwoon daal di consulté wu ci fi nga xamante ni mooy infirmerie caserne Samba Diéry Diallo. Mu doonoon cas suspect. Prélèvement bi ñu daal di koy def niki démb, daal di xam ni moom dafa positif, amee li nga xamante ni mooy coronavirus. Ginnaaw loolu ñu daal di koy mettre en isolement. Mu mujjoon daal di rëcc donc ba xamuñu fu mu nekk moom waa joojule. Ñu bàyyi leen ngeen xool li nga xamante ni mooy vidéo bi firndeel lu ni mel.
Sama koñ de la xewe. Ay waay. Doon.
Bu ñu sukkandikoo ba ci tey ci xibaar yi, moom mi nga xamante ni moom moo amee Covid 19 bi, doon le patient positif, daal di nekk fa nga xamante ni ca Pikine mu daal di fay dëkk. Ñu mettre ko en quarantaine. Defoon na ay test daal di daw. Loolu moo gën a doyal waar mbir mi daal di ñëw fi nga xamante ni mooy Pikine. Waaye taximan bi itam wër nañ ko ba gis ko, daal di koy yóbbu pour daal di koy caytu ndax moom ma feebar bi jot naa nekk ci yaramam am déet. Mu doon loo xamante ne mbokk yi yéeme na trop. Feebar coronavirus bi gën di gën a am doole, di gur njàqare tiit ci réewum Sénégal. Mu doon yéeme jiw mu est-ce que tamit jotul tamit ñu gën ko jël au sérieux, parce que feebar bu ñu xoolee ñëpp ñi nga xamante ne tey sonal na leen rek dañu ko doon négliger.